Élection yi weesu na ba tax na préfet yi jóg ngir installé kenn ku nekk ci sa biir gox ndax nga mën a doxal sa programme gi nga digoon askan wi.
Je vous installe officiellement dans vos fonctions de maire de la commune de.
Ci installation yooyee sax, meeru Pikine Ouest moo ngi ñuy xamal ni rek.
Pour taxawal li nga xam ne nii mooy installation wu maire bi, ndax faloon nañ ko mais maire bi toogagul woon, ndax état niñ ko organisé, autorité administrative bi mooy ñëw samp maire bi, takkal ko bande bi nii, jox ko sañ-sañ mu mun a tàmbali nag deuxième mandat. Loolu Yàlla dogal na am na tey ci jàmm. Ñaareel bi ñu waroon fal ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy adjoint yi, Yàlla dimbali ñu aussi ci fal googu ñu am ci fal boo xam ne amee na ci jàmm, amee na ci dal, mais aussi am na ci anam bu rafet, ndax tey ñii nga xam ne la ñu fal, kenn ku nekk ci yow ba ngay ñëw candidat ngoon, mais ñun suñu conseil bi, conseil yi ñu amoon ñun bi ñuy dagaan baatu askan bañ jox ñu ko, nombre de conseil bi ñu amoon, ñoom ñii ñëpp bañ leen di votel, ña leen votel dañoo ëpp fuuf ñi nga xam ne tey ñoom ñoo génn ci liste Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag signal fort la, mooy wane ne majorité bi ñu askan wi jox, am na ñeneen ñu ñëw yokku ci, wane ne ñoom pare nañ pour ànd ak ñun liggéey.
Ay jeune maire lañu ràññee ci ndorteelu installation yooyee, waaye nag mel na ni kàddu gi benn la, même su fekkee ni sax bokkuñu ab moomeel ci wàllum politique, ndaxte.
Li ñuy xaar ci ñun wala li tax ñu naan un leader politique, ñun ñu wane ko mooy bëgg sa gox, donc rëdd yoon bi nga xam ni bu ñu fa jaaree amaana yokkute dina am si sunu localité. Di woo candidat yi nga xam ni yëpp, donc mu sunu borom man la def tey ma jàll, ñoom jàlluñu, di leen woo si liggéey kenn ñu ñëw ñu xam ne ñoo ko bokk Dalifort, ñu xàccandoo.
Meeru Pikine Ouest moom di woo ñëpp ngir ñu mën a jàpp ci liggéey bi ba tax na saytu gi.
Mooy dañ koy def bu fekkee jeexal nañ suñu 5 at, ndaxte foofu la ñuy xamee ba xam am nañ victoire ou pas. Tey li ñu am rek mooy mun nañ wax ni franchir nañ benn étape, jox nañ benn jéego, donc yeneen jéego yu si des moo ñuy jëmale si 5 si 5 at yi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Te ci foofu laay profito di woo ñëpp ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci commune bi wala nekk ñu ci commune bi, que nekk diaspora wala ñu nekk feneen, donc nekk ay doomu Pikine te Pikine soxal leen, tàllal nañ leen loxo fu ñu mënti nekk nag. Xooluñu fi ñu nekk politiquement, xooluñu fi ñu nekk, en tout cas amul benn distinction, amul benn position partisane. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp pour liggéey bi, doomu Pikine yi ñëw ànd ak ñun liggéey ko. Ñoo ngi tàllal loxo tamit l'équipe sortante, ñi nga xam ñoo génn. Li ma fi wax sànq mooy ñëwuñu pour recommencer à zéro, dañoo ñëw pour évaluer li fi nekk, mais aussi ànd ak ñëpp ñi nga xamante ni pare nañ pour ànd ak ñun, y compris l'équipe sortante, que ñu liggéey suñu gox, parce que loolu moo tax ñu fal ñu.
Kon nag takk ngemm weesu na, liggéey moo fi sës, ndax bu sa mandat jeexee ñu mën a saytu la nga def ci sa gox ak la nga fa deful.